Si suba ba tey maa ngi bëgg a def vidéo bi concernant lu jëm si Maimouna Ndour Faye mi génn naan lan moo tax ñuy libéré ñi nga xamante ne ay criminel leen, ñii dee ñëpp ñiñ tëj ñoo tax. Waaye yow ñii rey nag, ñii tiire fit pistolet, ñii nervi yi yor ay loolu gisoo ko, tegoo ko bët. Pourquoi nafiq yéen? Lan mooy seen problème? Qu'est-ce qu'il y a? Yéen journalistes yi nga xamante ne yéen a war a defar, yéen a war a wax dëgg gi, yéen a toog si télé yi di sos, di fen, di n'importe quoi. Pourquoi lii? Nekk leen ay nit. Pourquoi ngeen di défendre l'indéfendable? Xaw ma noonu lañ koy waxee, xaw ma lan moo tax doo leen wax li nga xamante ne c'est la réalité. Ñaati manifestation moo am si àddina bi? Sénégal gi ñaati yoon leen manifester te lii masul am? Nit ki am na droit manifester, buñ la naree toroxal am nga droit opposé wu. Pourquoi léegi ngeen bëgg jël criminel yi jox ko ñi nga xamante ne ñooy prisonniers yi, te nga gis yow ñiy rey, gis ñi nga xamante ne ay nervi leen te doo ko wax? Hypocrite baaxul, hypocrite baaxul. Maimouna Ndour Faye, gëm leen Yàlla te ngeen te non man di nguur gi nga xamante ne jeex na, yenn yi da koo jar. Ah, maa ngi fay sax, yenn yi da koo jar.